Ñëw ci poste bi, wax dëgg fa nekk Yàlla sax, sa xel dina xaw a kii, parce que poste Lambaye bëri na loo xam ne nii manqué na fi trop trop. Léegi soo ñu doon wax jafe-jafe yi nga xam ne yéen moom, yéen ñi nga xam ne yéen a liggéey ci poste bi, moom ngeen di rencontré, lan nga ñu mën a wax ci jafe-jafe yooyu?
Waaw, merci beaucoup ci question boobu. Di wax ne am na solo li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund ci poste santé de Lambaye bi, wala moom lañ fi fekk bi ñu fi ñëwee léegi. Di wax ne jafe-jafe yi bari na trop, mais nag ñu ngi ciy jéem a saafara yu ñu man. Donc comme dañ ne la santé est une compétence transférée, te ñun compétence yooyu kan lañ ko war a transférer? Mooy le maire de la commune. Fii mooy bureau ICP bi. Donc mooy bureau ICP bi moo nekk nii. Boo xoolee santé bu Lambaye bi, moom benn salle d'hospitalisation bi la am rek, moom la ñuy médecine, parce que normalement poste bi waroon na am minimum ñaari salle d'hospitalisation: salle d'hospitalisation pour góor ñi, salle d'hospitalisation pour jigéen ñi, ak salle boo xamante ni dañ koy tuddee salle de soins, wala li nga xamante ne nii moom mooy salle de pansement. Aussi rencontré nañ le maire de la commune, wax li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nekk ci poste bi yëpp. Donc moom it aussi jël na ci ay décision, ne na kat ah, fii ak ay fan wala fii ak ay weer, su budget bi génnee, incha Allah, lépp loo xamante ni mën nañ ko ci rek dinañ ko ci def. Mais jafe-jafe yi di la xamal ne bari na, parce que boo xoolee poste santé bu Lambaye, visage poste santé de Lambaye, boo ko xoolee rek ak Lambaye fu turam yegg, donc poste santé bi waroon na passé fii. Couche yi xotteeku na, yi matelas yi jeex na. Donc bëgg nañ daal partenaire ñu jàpp ci, jote ñu ay lal ak i matelas, mais aussi ñu jéem a xool nan la ñuy def pour jéem a rek ci réfectionner beneen bâtiment bale, pour ñu jéem a am des locaux pour médecine bi, ñu mën a def salle d'hospitalisation góor ñi ak salle d'hospitalisation pour jigéen ñi. Boo ñëwee ba Lambaye, ñu ne la fan mooy poste santé bi, nga ñëw fi da ngay wax déedéet, parce que poste santé bi visage bi waroon na passé fii. Donc poste bi laaj nañu peinturaat ko, ñu defaraat ko ba poste bi nekk poste bu bees, ba nga xamante ni képp ku fi romb rek da ngay am envie sax dugg visiter, même boo fajuwul. Loolu nag ñu ngi ciy tàllal loxo maire bi, ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté askan bi yëpp, ñu ñëw jàpp ci, ñu jàpp ci, ñu jéem a defaraat poste de santé bi. Ñun nag ñu ngi ci ak suñuy propre moyen, parce que boo xoolee ancien maternité bi, peinturaat nañ ko, defaraat yëpp. Bâtiment bi lañ doon réfectionné, parce que lii boo xoolee ñun ñoo fi def suñuy propre moyen. Poste bi boo xoolee buñ ko xaymaa rek mën na ay 250 000 gën caa tuuti, te pareegul liñ ci defagum ci xaalis. Mais poste bi moo génnee ci li nga xamante ne nii askan bee fi ñëw bàyyi ko fi, moo xam ticket la wala médicament buñ ci jënd, bénéfice buñ ciy am ak yooyu, buñ ci fayee personnel ba pare, li ci des ci la ñuy jël ñu defaraat poste bi. Boo xoolee maanaam fii lañ bëgg a toxal maternité bi léegi, comme salle bi mooy comme ni ma la ko waxee woon, suite de couche moom lañ prévoir pour def ko suite de couche, mooy ñi nga xamante ni suñu amee doom ba pare fi ñuy tëdd noppalu ba baa ñu leen di bàyyi bu ñibbi. Ci fii aussi, fii moom moo nekkoon salle d'accouchement, maanaam ñi ñëw pour accoucher fii la ñuy accoucher. Donc moom lañ prévoir comme salle d'accouchement, bu ñëwee di accoucher ñu mën a accoucher fii. Donc beneen salle bi moom mooy bureau sage-femme bi. Donc fii lañ prévoir pour bureau sage-femme bi. Boo xoolee travaux yi def na, parce que salle yi même amu ci ventilo, te période bi ku ne xam ne dafa tàng. Ñu ngi tàllal askan bi aussi, moo xam koo xamante ni bonne volonté la, le maire wala waa diaspora bi aussi, ñu mën a jàppale ci ay ventilo, ñu aussi ay lal ak yooyu pour poste bi daal. Ku fi ñëw daal gis ne visage poste bi changé na. Mais ñun nag ñu ngi góorgóorlu. Lii yëpp poste bi moom moo ko def avec ses propres moyens. Te boo xoolee logement sage-femme bi aussi tamit, avant muy pare def nañ ci lépp 250 000 pour ñu mën ko mottali, parce que ba incha Allah fii ak yi fan sage-femme bi dina mën a topp foofu. Salle bi aussi moom lañ prévoir comme salle de garde, ni mu la ko waxee. Defaraat nañ ko, peinture ko, mais amagul courant ak yooyu. Ba incha Allah fii ak yi fan sage-femme bi dina mën a topp foofu, parce que li nga xamante ni dafa jëm ci wàllu maternité dafa nekk loo xamante ni dafa ànd ak sutura. Ba bu ñu ko boolee médecine bi, nga xamante ni ñiy fajoo, ñiy visitoo, ñëpp ñu jaxase leen, bu demee day xaw a doy waar. Moo tax ñu ngi jéem suñ kéemtalaay kàttan pour jéem a toxal maternité bi, nga xam ne ni mën na ñëw pour am doom ba mucc, te ñiy faju fii duñ xam ne sax lii ñëwoon na. Donc bâtiment bi ngay gis moom mooy logement sage-femme bi. Xam nga fii moo gën a jege maternité logement am, bu boobaa benn lay doon, mais day jóge koo fii dem ba ca bâtiment bale guddi di def ay accouchement yooyu dafay xaw a métti trop. Te boo xoolee aussi poste bi, xool nga mur de clôture yi, ku jaar ci mbedd mi da ngay gis li xew ci biir poste bi yëpp. Te dafa nekk bérébu fajukaay, dafa war a am li nga xamante ni mooy kumpa.
Dafa war a am li ñu naan la déontologie aussi daf fa war a am, maanaam nit war na fa ñëw dugg fa ba génn, kenn du la gis. Boo xoolee côté bi kër yi, gis nga ñu nekk ci kër yi dañuy gis liy xew ci biir poste bi yëpp. Yii nag bëgg nañ ko prévoir ñu yokk mur de clôture bi, tegaat ci ñaari rangée wala trois rangées ba nga xamante ni ku jaar ci mbedd mi wala ku nekk fii maanaam du gis liy xew ci poste beeg yooyu. Loolu yëpp aussi xaalis moo koy def te mooy matewu ko, moo tax ñu ngi tàllal loxo askan bi yëpp, képp ku ci mën a ñëw jàpp daal ñu jàpp ci pour ñu jéem. Donc yeneen jafe-jafe yi aussi mooy li nga xamante ni moo jëm ci wàllu paiement personnel bi ñu fiy liggéeyee, parce que boo xoolee poste bi yëpp mën nañ wax ne maanaam sage-femme bi rek la fi état di fay. Ñeneen ñi fi des yëpp ci li nga xamante ni moom la ñuy am comme ay recette ci poste bi ci lañ leen di motiver. Mën nañ wax ne motivation la rek, du fay. Li ko commencé ci man mii di docteur bi ba ki ci gën a ndaw, ñun ñëpp ñoo leen di motiver. Poste bi def ay moyens ba fay leen. Boo xoolee chaque weer li ñuy fay ci salaire gën caa tuuti 500 000 la dalee. Suñuy dépense par mois gën caa tuuti 200 000 la dalee. Mais loolu poste bi attanu ko. Donc ñu ngi tàllal loxo encore une fois le maire de la commune ak bonne volonté yi nekk ci gox bi yëpp ñu ñëw jàpp ci poste bi, ñu liggéey ko ba changer visage poste bi. Fii mooy maternité bi, fii mooy bureau sage-femme bi. Donc fii mooy bureau sage-femme bi, maternité bi moo nekk nii. Donc moom it boo xoolee salle bi xaw na ndaw, mais nag comme amuñ assez de locaux, dañuy travailler avec les moyens de bord ñu am rek. Fii mooy salle d'accouchement bi, mais poste santé bu Lambaye donc war na dépasser salle d'accouchement bu day. Gis nga salle bi benn la rekk fi nekk, minimum waroon na am trois lits d'accouchement, parce que mën na am ñaar ñu fi fekkante di accoucher. Loolu bu amee dañuy jéem a gaawtu wàcceekee, te malade bu accoucher dafa war a toog tuuti dallu toog di mën a wàcc. Mais bu amee ñaar ñu fi fekkante di accoucher ndoo, benn ñu accoucher kenn ki fi suuf wala ñu jéem a xool beneen moyen gaaw accoucher kay wàccee kële. Te loolu aussi parce que bon, CDS bi fi nekk muy comité de développement sanitaire bi, ñoom it aussi ñu ngi ci di bay seen waar, di def seeni moyen, di dugg ci askan bi, di wax ak ñoom, di fexe ba nga xamante ne nii kat lépp luy jafe-jafe poste bi pour ñu jéem ko saafara. Donc di wax ne jafe-jafe yi bari na, mais nag yooyu moom bokk na yi nga xamante ne nii moom moo ci gën a fës. Bokk donc lii yëpp ci matériel yi pour accouchement humanisé, mais matériel yu bëri dañ koo denc. Donc parce que xajul fii moo tax ñu bëri ñu am fu ñu ko denc foofu. Ñu ngi ci accouchement humanisé bi, gis nga mu ngi nii, mën nga jël image bi su ñëwee, mën na jël comme image bi, mën na ak bu ko neex rek, moom mooy choisir nu ko neex, mën na toog accoucher. Yi yëpp da ngay toog, lii pour toogukaay la, lii ay toogukaay la. Donc fii mooy salle, moom la ñuy wax suite de couche. Moom fii mooy suñu suite de couche, mooy malade bi bu ñëwee, bu accoucher ba pare, normalement balaa moo ñibbi war na def minimum 24 heures ci poste bi. Heure bu mu accouché woon war na dellusiwaat mu doog di ñibbi. Ci biir loolu nag, bu accouché ba pare dafa war a ñëw dallu fii noppalu, ñu xool ci diggante bi ndax nàccul wala amul yeneen jafe-jafe, ay complications ci am ak yooyu. Ci 24 heures ñu doog di ko bàyyi mu ñibbi. Salle bi aussi ndaw na parce que salle bi rek lañ am, amul liñ naan salle de travail. Dañoo waroon am li ñu naan salle de travail. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante ni moom mooy mini labo bi, parce que dañoo gis ne dans le département de Bambey dañoo prévoir ci trois arrondissements yi fi nekk, muy arrondissement Lambaye, arrondissement bu Ngoye ak bu Baba Garage, ñu def fa ay mini labo yoo xamante ni dina am ay analyse yoo xamante ni du jar askan bi di déplacer demati ba Bambey wala demati ba Diourbel wala dem ba Dakar di ko def foofu. Dinañ ko mën a def Lambaye fii nii. Loolu nag day demander ñu am ay locaux, ay bâtiment yoo xamante ne nii matériel boobu bu ñëwee dinañ ko fa mën a def. Loolu aussi amagul, ñu ngi ciy tàllal loxo maire bi ak képp koo xamante ni bonne volonté la, Yàlla dénk la daal nga mën ci jàpp pour ñu mën a tabax locaux yooyu ba li nga xamante ni mooy mini labo boobu mu mën a fonctionner. Guddi gi day am matron yoo xamante ni ñooy nekk de garde pour bu amee koo xamante ni day accoucher, moom moo koy recevoir. Bu ko recevoir ba pare, moom moo koy installé, def yëpp au sage-femme bi mu ñëw mu xool ko. Léegi ñu doog di ko surveiller ba muy amee doom. Quant à li nga xamante ni aussi mooy wàllu évacuation yi ak carburant beeg yooyu, di wax ne métti na ci malade yi, métti na aussi ci poste bi. Ñu nit su ñuy génn day laaj ñu am carburant, maanaam formation yeeg séminaire yeeg yeneen yi ñuy dem, loolu day demander carburant aussi. Ñu ngi tàllal loxo le maire de la commune ak askan bi, képp koo xamante ni mën na ci jàpp rek mu ñëw jàppale ñu ci li nga xamante ni mooy wàllu carburant, évacuation yooyu. Donc ñu ngi ciy tàllal loxo maire bi, di ci tàllal loxo askan bi yëpp, di wax ne loolu daal xam naa ne bokk na ci jafe-jafe poste yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci poste santé bu Lambaye.
Donc ñu ngi ciy tàllal ko ñëpp, di ñaan askan bi kenn ku ci nekk ñëw jàpp ci, donc pour ñu mën a changer visage poste bi. Boo xoolee toilette yi, carreaux yi yëpp mu ngi os ci biir, yooyu yëpp laaj na ñu defaraat ko daal, peut-être peinturaat ko, defaraat ko.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, kuñ ko gis xam ne fii am na ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri, mais ñu ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp. Ku ne Lambaye, xam nga ne Lambaye ñu ëmb rëy na, parce que Lambaye 52 villages moom moo nekk ci ginnaawam ak ay amu. Léegi nag ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen dugal seen loxo.
Ci gannaaw loolu dañuy sant ñi nga xamante ni moom mooy personnel bi nga xamante ni ñoo fi nekk di liggéeyoo ak ñun, di ko dalee ci sage-femme bi, moom mi nga xamante ni chaque jour mu ngi fi guddeeg bëccëg, suba ngoon, di def liggéey bi ni mu waree. Mais aussi li nga xamante ni moom mooy personnel communautaire bi nga xamante ni ñoom lañ fi nekkat, moo xam ASC yi la, matrone yi la, moo xam chauffeur bi nga xamante ni moo yor oto bi sax di sauver nit ñi, parce que ku nekkee ci urgence nga jël ko au chauffeur bi mu ñëw guddi, suba, bëccëg, ngoon, amulu ko heure, mu dem yóbbu malade bi mu sauver mu ñëwaat. Kooku aussi dañ koy sant gërëm ko, moo xam dépositaire, kiy jaay ticket, ba ci kiy bale, ba ci gardien bi. Ku ci manqué rek day feeñ. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, boo manqué rek day feeñ. Kii bale bu ñëwul, hôpital day tilim, kenn dafa mën a liggéey. Gardien bu dul ñëw, bu boobaa hôpital amatul sécurité, mën nañ jël matériel yeeg yooyu, matron yeeg ñëpp daal. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax ne collaboration bi rafet na, di ñaan Yàlla ñu continuer ko nii. Donc yaakaar naa ne ak man moom, macha Allah, man moom awma benn problème te ñoom it amul benn problème. Bu ci askan bi jàppee rek, yaakaar naa ne dinañ changer li nga xamante ni moom mooy visage poste bi. Beneen bi moo ñu sant li nga xamante ni moom mooy CDS bi, ñi nga xamante ni askan bi ñoo leen fi teg, maanaam ki nekk ci bopp bi di Ibrahima Ndiaye ak ñoom Ami ak ki nga xamante ne ni moom mooy Thierno Lo. Ñoom ñëpp daal ñu ngi leen sant di leen gërëm, parce que lépp loo xamante ni poste bi bëgg na ko wala soxla na ko rek, ñoom ñu ngi ciy daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, pour li nga xamante ni moom mooy poste bi. Bu fi askan bi ñëwee gis ne am na ay changement, gis na poste bi kat am na ay réalisation ñu ngi ciy def. Donc nag ñu ngi tàllal loxo askan bi ñu ñëw jàppale ñu, ñu bokk àndandoo liggéey poste bi, changer li nga xamante ni moom mooy visage poste bi. Yéen it ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ci émission bi nga xamante ne nii moom ngeen ñëw tey def ko ci poste bi, di wax ne bii mooy première fois bi, mais duñ arrêté ci lii. Di wax ne am na yeneen émission yoo xamante ni prévoir nañ ko pour def ko ak yéen ci yeneen ay feebar. Donc tey nag dañu doon defaale li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi nekk ci poste bi ak li nga xamante ne ni moom mooy sibiru bi. Sant nañ leen, gërëm leen, di commencé.
Waa diaspora bi aussi, waa Espagne, yéen tamit gis nañ seen liggéey, ñoo ngi leen di ñaan ngeen continuer liggéey bi bu baax a baax. Yéen ñëpp ñoo ngi leen ciy woo. Papa Laye Fall bu Ndiaye, ku ne gis na ne social aussi ñor na la tamit, ñi nga ciy woo bu baax a baax. Muy association yi, muy association Ndagu Lambaye aussi, jàmbaar ngeen, ñu tam ñoo ngi leen di woo, di leen wax ngeen ñëw ngeen jàpp li nga xam ne mooy poste de Lambaye bi. Ñu ngi woo ñëpp, képp kuy seetaan Lambaye Info TV di dégg suñu kàddu, xamal ne Lambaye, poste santé bu Lambaye am na ay jafe-jafe. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw ngeen dimbali ñu, parce que dimbali ñu mooy dimbali seen bopp aussi. Ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax. Di gërëm aussi monsieur Diop, monsieur Ousmane Diop, ñoo ngi koy gërëm. Yàgg bu fi, mais jàmbaar la, jàmbaar la ci malade bi, jàmbaar la ci aussi li nga xam ne mooy poste bi, parce que boo ci duggee xam nga ne am na changement, mi ngi def ay peinture, mi ngi def lépp. Kon monsieur Diop, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Lambaye aussi, ñu ngi lay sant ci sa disponibilité ak accueil bi ngay accueil malade, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup Yacine. Ñun ñoo leen war a sant, mais yéen aussi dañ leen di delloo njukkal, di wax ne askanu Lambaye bi neex dëkkal la, parce que ñun bañ fi ñëwee ba léegi ñu fi nekk ak askan bi, mais amuñ fi benn jafe-jafe, amuñ fi benn problème. Di ñaan aussi loolu mu continuer, di wax ne diir bi ñu fiy nekk, moo xam mu gudd wala mu gàtt, donc bëgg nañ changer daal visage Lambaye, bëgg nañ poste santé bu Lambaye, bëgg nañ ne ak Diop mi fi nekkoon moom moo fi def lii, bàyyi fi loo xamante ni du fay. Loolu bëgg nañ ko incha Allah, loo xamante ni askan bi ku ñëw rek dina ne ah, lii kat jamonoy diw la woon. Ñun moom loolu bokk na ci ñuy mbébét incha Allah. Yaakaar naa ne diir bi ñu fi def avant ñu fi jógee, bëgg nañ ku ñëw poste santé bu Lambaye di nga xam ne am na changement bu baax. Mais loolu nag ñu ngi ci tàllal askan bi suñuy loxo, moo xam maire la, autorité yi, comme ni nga ko waxee ni ñu nekk ci diaspora bi ak bépp, moo xam groupement féminin la, et ñëpp ñoo xamante ne ni daal partenaires yu mën a ñëw rek jàpp ci poste bi pour ñu mën a changer visage poste bi. Ñu ngi leen di tàllal loxo. Suñ ñëwee, defar nañ benn document boo xamante ne ni maanaam jafe-jafe poste bi yëpp dañ ko tënk ci benn document. Ñu ngi koy tënk, ñu ngi koy tënk, mais pareegul. D'ici quelques jours dina pare. Képp koo xamante ni yaakaar na ne suñ la ko joxee rek nga mën ci dara rek, wala nga jéem ci dara, wala nga def ci dara, incha Allah dinañ waaxu ba ci yow, wala dinañ fexe bu dee par email la wala ak lu mën di doon, nga jéem a jot ci document ko pour ñu jéem a changer daal visage poste bi.
Aussi yéen dañ leen di sant, di leen gërëm, di sant askanu Lambaye ak li ko wër yëpp, en l'occurrence le maire de la commune, le sous-préfet, di sant ñëpp daal, di leen gërëm, di wax ne yombalal nañu liggéey bi parce que bañ fi ñëwee ba léegi amuñ benn jafe-jafe.
Ok, merci beaucoup, monsieur Diop. Sama xel dafa dem ci monsieur Amary Seck tamit. Ñu ngi lay woo bu baax a baax nga jàppale fi nga xam ne moom mooy poste de santé bu Lambaye. Ñu ngi lay woo bu baax, di sant ñëpp aussi, di wax suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, buñ ci fàttee abonné, parce que abonnement yi dañu koy soxla su ngeen bëggee di am ay vidéo yu leer, di bëgg a xam li nga xam ne moo xew Lambaye. Bu leen di fàttee di abonné, di leen abonné ci suñu chaîne YouTube bi nga xam ne moom mooy Lambaye Info TV. Di gërëm ñëpp, di gërëm aussi ki nga xam ne moom moo nekk ci équipe technique bi, muy monsieur Ndiawar Thiam. Ñu ngi koy sant, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous beneen yoon.